Ko wax dara. Jógal julli ko nag xum fasallee. Mu daal di jóg, mu jiite ko ñeenti rakk, ñeenti rakk yu yem képp ak yem ko jiite woon. Waaye jàppal waxtu wa, bu ker gu nekk tolloo ak jëmm ji, na di bant, nay nit ku taxaw, nay leneen lu mën a doon. Daal di ne mes, daa di dem ba jant toll ci so, mu ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk, daa di dem ne mesaat. Ba mu demee ba lëndëm gi dugg, ba nga xam ne boo séenee jëmm bu nekkul ci làmp doo xam yem solo ay couleur am, wala góor la wala jigéen, lëndëm lëndëm na daal. Mu daal di ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk. Dem ba fajar xar-xar gu dëggu, li ñuy wax alfajru as-sadiq, mu waxtu wi ñu war a julli suba, njaal beenu muxtaarum julli suba, mu ñëw ne jaas, ne jas wala ne jaseet, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakk. Ñëwagul na juróomi yoon. Bu njëkk ba ñeenti rakk, bu ñaareel ba ñeenti rakk, ba jëmm ju ne amee kër gu tolloog moom, ak bu jant sooyee, ak bu lëndëm gi duggee, ak bu fajar bu dëggu bi feqe, muy juróomi yoon. Waaye bis bu ñaareel bi ñëwaat na de, waaye ñëwut fa mu ñëwee woon. Bis bu ñaareel bi ba mu ñëw tisbaar, fa mu ñëwee woon tàkkusaan la ñëw. Bu jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu julli ko ñeenti rakk. Mu mel ni jaaxle daal di dugg, jaaxle, parce que waxtu ba mu ñëwoon tisbaar ñëwut, fa mu ñëwee woon tàkkusaan démb la ñëw tey, ne ko jógal julli ko, mu jóg mu julli ko ñeenti rakk, daal ne waat mes. Démb bim julli si, bim ñëw jiite ko tàkkusaan, ñëwaatul ba timis jot. Waaye tey mu mel ni julli su tisbaar ca waxtu wam julli woon, waxtu wam ñëwoon tàkkusaan la ñëw, waaye bam demee ba jëmm ju nekk keram doublé ko, keram maanaam am ñaari yoon, daa ñëwaat ne ko jugal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk. Ah, moo daa di xam ne kon waxtu wu yeex wi tey tusbaar lay, tusbaar daa mel moom lañ yeexe, waaye tàkkusaan moo gën a yeexati. Njàngale maa ngi ñëw. Waaye timis yi démb fa mu ñëwoon la ñëwaat ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñetti rakk, daal demaat. Waaye fi mu ñëwee woon gee démb ñëwu fi tey de, daa dem ba guddi gi di bëgg a xaaj, mu ne jaseet ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñeenti rakk, muy geewu tey bi. Daa dem daa dina mes. Ci suba si nag, suba yi bisub ñaareel bi, dafa dem ba nga xam ne tàmbali na leer, ba lu mu ci dolli rek jëmm joo xool bu la soriwul lool da nga xam góor la wala jigéen. Mu ne jaseet ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko ñaari rakk. Loolu boo ko seetee 10 yoon ñëw na ko ci diirub ñaari fan, 10 yoon. Mu ne ko nag waxtu wu nekk ci juróomi julli, muy tisbaar jën njëkk a ñëw, tàkkusaan, timis, gee, suba, waxtu wu nekk ci waxtu yii fan ko jullee woon démb mooy njaalbeenu Muxtaar ma, mooy njaalbeenu Muxtaar ma, waaye fañ ko julli tey mooy mujjug Muxtaar ma. Mu daal di leer naññ ne kon Seydina Jibril alayhi salaam ci njaalbeeni Muxtaar yi ak ca mujjug Muxtaar ya la jiite yonente bi julli yu juróom, tisbaar ba jant bi jàngar bi ko ba kero jëmm ju nekk di am ker gu tolloog moom. Tàkkusaan foofu la tàmbalee ba kere ker gi di ko doublé mu yem foofa. Timis wenn waxtu la am bu jant soyee. Gee gi bu lëndëmee ba kere guddi gi bëgg xaaj. Suba bu fajar gi dëggoo ba kere muy tàmbali leer ba jëmm ju seen xàmmee. Seydina Jibril nag ba mu ñëwee waxtu yooyu noppi nag, bu ci nekk da ko ne nag waxtu wu nekk fañ ko jullee woon démb mooy njëlbéenu Muxtaar ma, fañ ko jullee tey mooy mujjug Muxtaar ma. Lii la alayhi salaam jàngal Seydina Muhammad waxtu julli. Waaye ba tey bul fàtte nam ko doon wax jugal julli ko, jugal julli ko, da ko doon jonguru, da ko doon mel ni ku koy gëdd, jugal julli ko, mu jóg mu daal di koy jiite julli googa daal di ne mes. Du fa nekk di maslaa, du fa nekk di jàmmante, du fa nekk di nuyoo, du fa nekk di def dara. Su ne jaseet rek jógal julli ko la koy wax. Yonent bi daal di bàyyi lam nekkoon daal di noonu mbokk yi lañ war a, noonu la julli demee. Ñi nga xam ne ñëpp dégg nañ message su julli, noonu lañ ko fonke, noonu lañ koy doxale. Boo seetee nit Yàlla yi, ñi nga xam ne jàng nañ diine te topp, maanaam te topp ko, fu ñu dégg allahu akbar dañuy daal di bàyyi lañ nekkoon lépp, lépp la ñuy bàyyi. Bu fekkoon ñu lay nuyu sax sàllaaw sa loxo boo moytuwul dañ koy bàyyi mu wadd. Leen ni àdduna dootuñ ko lijjanti xanaa buñ jullee ba noppi. Ñoom comprendre nañ, dégg nañ naka la Seydina Muhammad jote julli ci boroomam, waaye naka la jote ndigalul ak melokaan wiñ koy defee ak kañ lañ koy def ci njàngalem Seydina Jibril ci ndigalul boroomam.
Jant bi FM, Ceñeer FM, Lergui FM.
Jalla jalaluhu wa azza kamaaluhu. Foofu nag ñëpp war nañ koo nafaraat buntu boobu yi, buntu julli ci njëlbéenu Muxtaar, ràññee Muxtaar mi fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Te it bu Muxtaar mi xasee dugg nga xam ne Yàlla dara ñoratu ko, seen tootut ci yow dara lu dul nga bàyyi li ngay def lépp jullil ko ràkk yi. Ndax noonu la ko doon jàngale yonente bi, te noonu la ko yonente bi jàngale diiru mu fi nekk, noonu la ko doon defe. Ñi fi jaaroon ñëpp tey topp ay jeexitam di xeñtu mbooram, noonu lañ fonke woon julli ci Yàlla yépp nag. Kon julli daal mbokk yi dafa am nuñ ko war a defe, waaye dafa am waxtu wuñ ko war a def. Waxtu woowa day loo ca def lu dul julli manes na ne la nga cay def Yàlla gisu ko. Loo def ci waxtu yooyu lu dul li ci Yàlla def lu manes na ne Yàlla gisu la. Kon ñun war nañu gën a fonkaat waxtu julli yooyu, ndax ñun sunu xew yi gàllankoor bu rëy la ci ñun. Xew yi diine yaag xewi aada yaag yépp ci yem nag, muy ngénte, muy céet, muy sarax, mu di kent, muy màggal, muy gàmm, muy lu man di doon, ci lañ gën a mën a sàggane waxtuy julli. Ñi mel ni man bala ñoo julli xew wa dafa jeex ba tasaaro ba ñëpp dem, ñu doog a tàmbali di fay. Da ngay gis ko xam day fay bisub lëmm da koy fay. Ña ca tane nag danañ julli, waaye dañuy yeexe waxtu wa daanaka moxtaar ma ba di bëgg a jeex, te loolu dara lu ci yoon. Waxtu wa bañ ko julli bàkkaar bu rëy rëy la, di ko fay te ba te Yàlla te amoo ngànt lu sariya nangu, bàkkaar bu rëy la. Di ko yeexe it ba waxtu wa cate it bàkkaar bu rëy nga ciy jële. Kon yoo yaar dara baaxu ci. Macha allahu tabaraka wa taala. Ci wàllu waxtu yooyu nag am na ci njàng mu ama am solo moo xam ne jamono yi xew na ci